وصحبه ذوي النوال الوالي. هذا وإني اليوم ذو توسل لو بأسماء ذوي التفضل. فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب، واقبل به نظمي هذا يا كريم، وهب لمن بي يناجي ما يروم. ربي بنوح وبإبراهيم اغفر ذنوبي واكفني الرجيم، وكن بموسى وبجاه عيسى واقيني دنيا وأخرى موسى، وبمحمد رسول الله عليه خير الصلوات الله. ثم عليهم لأبي مانا قد ساق والإسلام والإحسان، بحرمة الصديق والفاروق جد لي بالإخلاص والتوفيق، بحق عثمان أخي النورين وبعلي والد السبتين، هب لي في دنياي وأخرايا النور والخلو والمزايا، بحق طلحة وبالزبير وحق سعد نجني من ديري، وبسعيد وابن عوف نجني من كل ما خافوا من فتن، وبأبي عبيدة تجلب ما يفيد إلى جنابي وفي عني ما يبيد، بحق عبد الله نجل العم أي ولد العباس كس العلم، بحق عبد الله نجل الأمراء عن اكفدابا ما يجر دررا، وبابن مسعود وجاه ابن سلام إني البلاء وذرائر وكلام. يا ربنا بحرمة العباس وخمسة عنك في كل باس، بحرمة الحسن والحسين جد لي في الدارين بالنورين، بحرمة الحسن والحسين جد لي في الدارين بالنورين، بحرمة القاسم ثم الطاهر صف الزوائر يا دمائري، بحرمة الطيب إبراهيم أدم علي البشر والتكريم، بجاه فاطمة أبت النفس عن كل ما يجرني لعبسي، وبالرقية وزينب أكفني الطرد والحجاب كل زمن، وأمني دنيا وأخرى بالكرم، بأم كلثوم وجنبني النقم، بأوس بن هامر وغرم، وحق مصروخ انتخب الكلم، وبالربيع وبجاه الأسود قبل سقامة وقوم أودي، بخامر بن خابد الرحمن وبأبي مسلمة الخولاني. جدلي بالغفران والسعادة والعلم والعمل والعبادة، بالحسن البصري قبلي الورى والانسلاخ من قوايا والمدى، وبأبي هريرة وببلال.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm, tey sàkku ñaan ci yéen, di ko ñaanal sunu xalifa bu tedd bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool. Xam ngeen ne tey jii mooy bis bi nga xam ne moo dëppoog 4 fan yi nga xam ne moom la Sëriñ Mbàkke Kajoor ñëwoon ca Mbàkke Kajoor seet si baayam bu baax ba Sëriñ Mbàkke Ibrahim. Njaboot gi di ko dundal ci jàng alxuraan ak salaatu ala nabi ak jàng xasiday sëriñ bi ak lépp loo xam ne rek lu lislaam yi rafetlu la ci dundal waa joo xam ne ju màgg la muy Sëriñ Mbàkke Ibrahim.
Tey nag ñu ngi fii ci kër Serigne Ababacar, ci lenn ci këri Serigne Mbacke Kajoor yi, ñuy dundal bis boobu, di ko dundale it ci taxsimuhu bi sunnati yaquduna lil janna, ci loolu lañ koy dundale. Ñu toog ak Serigne Amdi Moustapha Diop, moom mi nga xam ne moo nekk fii ci Madiana, ci Jannatul Mahwa, bokk ci kenn ci njabootu Serigne bi, waaye di fi dundal bis bi ci li nga xam ne mooy alxuraan ak sunna. Kon ñu bàyyi ko rek muy yëkkati ci ay kàddu.
Allahi taala wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al habib wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa man iqtada bi hadihim ila yawmi din. Mbokk yi tedd yi ñuy fi teew ak yi ñuy seetaan ñëpp, ñu ngi leen nuyu ci turu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo bi sahibul fadila Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides. Day ko jaajëfal bu baax ci ay taxawaayam rafet ci diine ji ak ci liggéeyu maamam ji, ndax bépp taxawaay boo xam ne rek ñu ngay taxawee ci diine ci biir yoon wi, moom lañ koy taxawal, moom lañ koy jàppale. Di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moom la Yàlla dogal tey mu ne ci bopp njabootu sëñ Mbacke Ibrahima, ñu di ko wax sëñ Mbacke Kajoor. Di sant bu baax ak a bég ci jéew yi nga xam ne bokk yi dox nañ ko ngir ñëw fii ci béréb bi nga xam ne benn béréb la ci béréb yi Sëriñ Mbacke Kajoor yi, te ñu bokk ci sëti Sëriñ Babacar Mbacke mi nga xam ne doom la ci Sëriñ Mbacke Kajoor. Yàlla dogal it bis bi nga xam ne mooy bis bi Sëriñ Touba terale woon sunu maam ji Sëriñ Mbacke Ibrahima, bi mu jógee ci géej gi ñëw yendu si ak moom, fanaan ak moom, saafante ak moom ngir dénkaan yi mu ko dénkoon bàyyi woon ko fi, ak it dellusiwaat nemmikuwaat ko it bi mu ko fekkaatee ci tawfeex sunu borom. Loola itam bi ñu demee ba jamono Cheikh Abibulahi Mbacke mi nga xam ne kenn ku ne xam ne am na tawfeex lool ci biir liggéey Sëriñ Mbacke Kajoor, ndax Yàlla dogal na moo fi mujj ci ñoom ba noppi it sunu borom dogal njabootu Sëriñ Mbacke Kajoor ci ëpp ci mujj moom moo leen jàngal yar leen. Moom nag mu amoon gis-gisu bis boobu nga xam ne Sëriñ Touba radiyallahu anhu ñëwoon na ko seet si woon baayam boobu Sëriñ Mbacke Ibrahima bi gannaaw bi mu jógee ci géej gi, mu xam ne loolu day bis la boo xam ne bis gënu ko màgg ci njabootu Sëriñ Mbacke Ibrahima. Moom nag mu amoon yéene yi ànd ak njabootu Sëriñ Mbacke Kajoor gépp di ko dundal, di ko fàttaliku, di ko màggal, di ca barkeelu ngir yiw ba nga xam ne Sëriñ Touba yéene woon na ko Sëriñ Mbacke Kajoor ak njabootam ba tax mu jéggi woon ay jéegoom ñëw ci ba ca kër ga yéen ak moom fanaan ak moom. Sëriñ Abibu it amoon yéene yi yiw woowee tasaaroo ci njaboot gi ba abadan, kenn ku nekk man cay barkeelu ba mel ne cendal loole ak fanaan moomee fekke woon nga ko. Ren jii nag bi nga xamee ne Yàlla dogal na ci atum 2020 ni njaboot gi baaxoon di def, nga xam ne bu bis bi dikkee ki fi nekkal Sëriñ Mbacke Kajoor da koy woote ci turu xalifa général des mourides, njaboot gépp ànd yendu ci Mbacke Kajoor ngir dundal bis boobee, fàttalikuwaat ci yendalu Sëriñ Tuubaa loole mu fa yendu woon. Ren nag kenn ku ne xam na ne dafa am lu mu dajeel loo xam ne adduna bépp la daj, muy mbas moo xam ne li mu laaj mooy kenn ku nekk toog fa nga nekk ci ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir lépp looy def nga defe ko fa nga nekk. Loolu nag ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo fi nekk Sëriñ Mbacke Kajoor, moom itam mu joxoon ndigal ne bis bii ren bu ñëwee njaboot gi kenn ku nekk fa nga nekk digal na la nga dundal ko foofee nga nekk, ci jàng alxuraan, ci jàng xasida, ci berndeel njaboot gi, fàttaliku bis boobu ñu daan def ca Mbacke Kajoor. Bu boobaa dana mel ne ña nga Mbacke Kajoor, ndax li ci am solo rek mooy def ko te Yàlla tax, te yéene ko sëriñ bi, yéene ko njabootu Sëriñ Mbacke Kajoor gépp. Loolu ci lañ nekk. Fii ngeen nu fekk mooy daara ji ñuy wax madrasa Daarul Habib li tahfiz Quran Karim wa tarbiyatu islami wa tadris al ulum shar'iyya, muy béréb boo xam ne ci béréb Sëriñ Tuubaa yi la bokk, banqaasoo it ci banqa daara Sëriñ Habib Mbacke imam, kenn ci ay jëwriñam di Sëriñ Daam Diop naaloon ko, defoon fi daara alxuraan, waxoon ne bu jógee nañ ko defal daara alxuraan. Man mii di doomam, di sërub Sëriñ Babacar Mbacke, di sërub Sëriñ Mbacke Kajoor, ma féete fi. Moo tax bi bis bi ñëwee itam ndigal loolu bi mu egsee ci noonu, ñu façon yéene yendoo fee jàng alxuraan ba tisbaar ci njàng mu takku moo xam ne nañ ko daan def, fas nañ yéene kaamil yi ñu daan jàng day yokk waaye du wàññiku. Mbooloo mi ni ngeen ko gisee nii, ñi war a ñëw ñëpp sax ñi xëy na bër gi ñu nekk moo tax ñëpp ñëwaguñ, waaye ñi ngi ñëw. Fas nañ yéene it buñ demee ba tisbaar ñu xat mu téere bi ñaanal ci sëriñ bi Def ko addee Sëriñ Touba te ñaanal Sëriñ Mbàkke Kajoor ak njabootam, ñaanal ci Cheikh Mouhamadou Moussa mi nga xam ne moo ko fi nekkal, suñu borom yàggal ab taxawaayam lool te gërëm ko te eggal ay yéenam ci liggéeyal maamam. Bu ko defee gannaaw loolu itam buñ demee ba tisbaar, julli tisbaar ba noppi, danañ berndeel njaboot gi fi nekk ñëpp ci ay xéewal. Buñ ca noppee nag te jublu ci kuréeli xasida yi, ñoom itam fas nañ yéene jàng ba ti takkusaani suuf wala ba timis, ñu doogee ne yeewi ngir rek dundal bis bi ak it xam ne daal noo ngi fii fi Touba, fas nañ yéene fàttalikuwaat bu baax a baax cend loolee nga xam ne Serigne Touba ci yenn si loon na ko sunu maam ja di way juróom wa, di koo xam ne kenn la woon ci moom, ku amoon tawfeex ci moom. Loolu daal mooy li nga xam ne ci lañ nekk nii, di ñaan suñu borom nangul nu liggéey bi te gërëm ko, te yiw yu ñu ci amee itam suñu borom boole na ko mboolem njaboot Sëriñ Mbàkke Kajoor ak ku ñu mën a nekk ci àdduna bi, boole na ko mboolem jullit ñi ak mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéglu bu baax a baax ci kàddu yi, xëy na daf noo bett it mënewuñu wax, waaye ñu ngi sant ñëpp. Teew gi ñu fi teewee ci njaboot Sëriñ Mbàkke Kajoor itam, ci Babacar itam ñu ngi fi teewal ci turu Sëriñ Mbàkke Ibrahima mi nga xam ne bu dee sët yi moom moo ci góor ñi moo ci mag, ak Sëriñ Oysu Mbàkke ak Cheikh Ayibou Diaw ak seeni rak, ak nag sunuy wayjur di soxna Boussa Mbàkke mi nga xam ne mooy taaw Sëriñ Babacar fi mu ne, ak soxna Seydou Mbàkke, ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom la fi Sëriñ Babacar dese ci ay doom. Liñ fiy def lépp ci turu Sëriñ Babacar, ci seen kilifteef lañ koy defee, ci seen tur lañ koy defee. Di ñaan ñoom itam suñu borom yàggal seen taxawaay loolu te gërëm ko te barkeel leen te sàmm leen te aar leen ba mucc ci mboolem jafe-jafe yëpp, te suñu borom defal nu tawfeex bañ fekk waat ko ay déwén déwén.
Maanaam nun amuñu fi kàddu. Sëriñ bi nag dafa wax ne sëñ Maam Balla bi nga xamee ne sëriñ bi wax na li mu wax, daf noo wax ne maanaam léegi dafa bëggoon mboolem ñu bokk ci waa kër sëñ Omar Mbacke ñu daje fii ci këram, ñu wàkkee ay kaamil, jàngi fi ay xasaayit, def ay salaatu ala nabi, lam man ci ay bernde itam mu defal na ko fi. Ci loolu lañ nekk léegi, ndax ginnaaw nga xamante ne lii mooy ndigal moom, maanaam lu ñu mën a def ci àdduna ndigal léegi ndigalee gën a wër. Ci itam jamono moom bu soppi ko da nga koy xam. Tey li tey si tey lan gënaloon nu nekkoon ca Mbàkke Kajoor di ko fa def nan ko daan defee, waaye nag ginnaaw nga xamee lii mooy ndigalee itam moo tax sëñ Maam Balla ne nag mëneesu koo neenal, ndax sëñ Mbàkke Kajoor àgg na foo xam ne fii maanaam wari su ko tàmbaleel bis ba noppi di ko neenal. Kon nag léegi nuñ mën a def nañ daje fii, lam man ci ay berne mu defal na ko, nu jàngal alxuraan ak xasaayit, def ko ci ndigalu sëñ Moussa mi nga xam ne mooy xalifa bi, ak ndigalu sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy sëñ Tuubaa. Loolu daal la sëñ Maam Balla nañ leen ko wax. Ah, gone yaa ngi nii ña ngi jàng kaamil yi, yaakaar naa ne bu ko yàlla dogalee li nga xam ne jàppagu na ko, waaye nag yaakaar ne dana ko ëpp, moom tàmbalee gu nañ juróom-ñaari kaamil. Bu soobee yàlla ah bëgg nañ mu ëpp, waaye juróom-ñaari moom tàmbalee gu nañ ko. Bu noppee soog a dugg xasaayid yi, soog a dugg ci salaatu ala nabi. Loolu daal moom la mooy ma kii bi.
Mbokki julli, mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziare, di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, xalifatuna fi Mbacké Kajoor, di ko doole ziare, di ko jox sunu ziar, di ko sant bu baax, di ñaan yàlla yàlla yàggal ko fi. Naal yi mu naal ak bëgg gi mu bëgg liggéeyal maamam ja Sëñ Mbacké Kajoor, yàlla na ko ci yàlla jàppale ak mboolem ñi nga xam ne ñooy ay rakam te ànd ak ñoom. Di ko sant bu baax, di ko ziyaare, di rafetlu taxawaayam ak i rakam. Fii ci kër sëñ Mame Balla Mbacké lañ nekk nag, mu joxoon ñu ndigal ñu daje fi ngir dundal bis bi nga xamante ni mooy bisub sëñ Mbacké Kajoor bi ak Cheikhul Khadim bi nga xamante ni moo waral di ñetti fan yi korite gi nga xam ne bi sëriñ bi jógee Sànna ñëw Mbacké Kajoor, ñëw seet si ko fa, nuyu ko, ngir xam ne sëriñ bi moom mooy kilifa ak ñëpp, waaye nag sëriñ bi da koo joxaat cërub kilifteef ci wàllu njureel, ndax mook baayam a bokk benn baay, ñu toppante te ñu bokk lépp nag. Xam ne itam sëñ Mbacké Kajoor ku mucc ayib la ci àddunaam, ndax seereel na ko moom ak sëñ Mor Jaara, Maam Mor Jaara, xam ne ñoom day musuñoo am benn lënt lënt ci àdduna, te ku amul lënt ci àdduna doo ko am ak suñu borom ba. Te kon seere na ne ñaari ñi moom yàlla def ne dund nañ ba xëy faatu, amuñu benn lënt lënt ak taq-taq wala yeddeel ci seen diggante ak seen borom. Sëñ Mbàkke Kajoor moom nag Sëñ Tuubaa joxoon ko cër bu mag a mag a mag ba mu ñëw seet si ko fa, am ak moom foofu ñetti fan. Bis boobu nag la ñuy màggal ñun waa Mbàkke Kajoor. Saa su ñëwee ñëpp daje fi ca dëkk ba.
Waaye Yàlla dafa def nag mbirum mbas mi am, moo tax tey jii ñu yemale ko ci kër yi. Fépp foo xamante ni nii Sëñ Mbàkke Kajoor am na fa aw jiwu rek, ñu def fa màggal ga, wàcce ay kaamil, ñaan Yàlla suñu borom jële fi mbas mi ci barkeb Cheikhul Khadim ak Sëñ Mbàkke Kajoor. Loolu daal mooy li nga xamante ni ci lañ nekkoon ci kanamu Sëñ Maam Bala Mbàkke mi mu Sëñ Omar Mbàkke mu Sëñ Mbàkke Kajoor. Fi lañ nekk nii di jàng kaamil yi ci ndigul Sëñ Moustapha Mbàkke mi nga xam ne mooy suñu xalifa mu Sëñ Mbàkke Soxna Aan. Kon ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di rafetlu taxawaay bi, presse bi ak mbokk yi nga xamante ni itam dégg nañ ko, woo ñu, ndokkeel ñu ci rafetlu bis bi. Waaye bis bi moom bisum ñaan rek la, jàng alxuraan, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan Yàlla mu def ay xéewal ci Sénégal te def ko ci àdduna si, ñaan Yàlla it mu jële fi mbas mi, jële ko ci àdduna si, ndax Sénégal rek doyul ci ñaan gi, àdduna si ñun ñëpp ko bokk, ndax doomi Sénégal yi dañuy dem ci àdduna si ci bépp continent. Kon bu ñuy ñaan na ñaanal rek àdduna sëpp, su ko defee suñu borom def jàmm ci àdduna sëpp.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen baalu xaq, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha ayadahullah wa nasara, di nuyu bu baax Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo toog jataayu Serigne Mbacke Kajoor, waaye di nuyu bu baax Serigne Cheikh Fall Gueye mi nga xam ne moo toogee jataayu Serigne Adama Gueye, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool ci sunu kanam. Xam ngeen ne bis bii mooy dëppook 4 fan ci kori, dëppook bis ba Serigne Touba ñëwee Mbacke Kajoor di seet si baayam bu baax boobee di ko gane si, mooy Serigne Ibrahima Mbacke Kajoor. Muy bis boo xam ne bis la bu am solo, tax njaboot gi yëpp dajee di ko dundal ci bëgguk Serigne Touba te mooy alxuraan, waaye di ko dundal ci bëgguk Serigne Mbacke Kajoor, waaye di ko dundal it ci bëgguk Serigne Adama Gueye te mooy alxuraanul karim ak salaatu ala nabi ak xasiday Serigne bi. Muy bis boo xam ne nag njabootuk Serigne Mbacke Kajoor gi dañ koy dundal ànd ko njabootuk Serigne Adama Gueye. Serigne Adama Gueye ak Serigne Mbacke Kajoor nag dafa nekk loo xam ne dama naan Serigne Adama Gueye dafa jëfe la laaye ba waxoon rek, wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula, ndax kóllëre googu daf koy dundal saa yu ne, ndax ndigal la loo xam ne daf koo jële woon ci Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, ndax Serigne Touba kat moo ko waxoon ne ko sama baay bii deema ko toppatool saa yu ne. Looloo taxoon Serigne Adama Gueye fonkoon loola ba tax na jamono ju ne da daa ñëw Mbàkke Kajoor di seeti sëriñ bi ngir dundal kóllëre ga ak dundal loolee ko sëriñ bi waxoon muy ndigal loolee. Loolu yi nekk loo xam ne lu am solo la ba tax na bis bi Sëriñ Mbàkke Kajoor ñëwee Mbàkke Kajoor, bis bi Sëriñ Touba ñëwee Mbàkke Kajoor di seet si baayam bu baax ba, ci saaxir Sëriñ Mbàkke Kajoor xamalaale ko fa ne ko sa taaliba bu mag ba muy Sëriñ Adama Gueye day génn na àdduna ba ñu denc ko ci barab yi ci saaxir. Ndax lu jiitu loolu Sëriñ Touba waxoon na ne Sëriñ Adama ak Sëriñ Mbàkke Kajoor ñoom ñaar seen këri àjjana ñooy dend. Kon ci saaxir moo tax Sëriñ Mbàkke Kajoor tàggee ko Sëriñ Adama Gueye. Sëriñ Mbàkke Kajoor, Sëriñ Touba tamit daal di dox ci tànkam yi tedd yooyee dem ba tiim Sëriñ Adama ñaanal ko. Kon bis boobu moom la ñuy dundal tey jii, di ko dundal ci ganeen anam nag gu bokkut ak gi ñu ko daan dundale, ndax ni jamono tëddee moo tax. Biñ xëyee jàng nañ alxuraan ak xasida ak mboolem yi nga xam ne daal diis na ko dundale ab bis ci bëgguk Serigne Touba. Ñu ngi fii nag ci kër Serigne Adama Gueye ni ma ko waxee léegi, ñu toog ak Serigne Cheikh Fall Gueye ak njaboot gi yëpp di ñaan ni ma ko waxee léegi Serigne bi Yàlla yàggal ko fi lool. Xam naa dañuy jox Serigne Ibrahima Gueye moom Serigne Moustapha Gueye Yarawaay moo am ay kàddu yum ci sànni rek ñu barkeeloo ko ci bis bi.
Dañuy delloowaat nuyoo bi rek niñ ko defee woon ci turu Serigne Moustapha male ca Mbàkke Kajoor ak Serigne Cheikh Fall Gueye mi nga xam ne fii la njaboot gi teew tey. Ndax xew-xew yi am rek ñun ñoo daa jóg fii di dem Mbàkke Kajoor di fekk Serigne Moustapha di ànd ak moom ci dëkkaale gi nga xam ne moom la dëkk ak Serigne Mbàkke Kajoor ak Cheikh Adama. Ñu doon dem foofa at mu jot di fa jàng alxuraanul karim, di ko ñaanale sunu way jur yooyu, sunu maam yooyu, sunu sëriñ yooyu, sunu wasila yooyu, di ko defee foofa. Ren nag Yàlla dogal xew-xew bii am ba tax ña nekk foofa dundale ko foofa, ñu ne ñu toog fii di ko fi dundal. Sëriñ bi it am woyof Ak bëgge li ñu fa doon ñëw di ko def ba tax mu jël ci lenn ci njabootam yabal leen fii, ñu ñëw fii ci bis bi ànd ak ñun njeextalu kaamil yi. Loolu lu ko gën a rëy ci ñun, gën koo rëy ci njaboot gi, gën koo rëy ci sëñ Cheikh Fall mi amuñu ko. Kon loolu ñoo ngi ciy sant sëriñ ba bu baax, di mottaliwaat wëllëre wa doxoon la Sëriñ Touba joxoon ndigal Cheikh Adama ci Sëriñ Ibrahima Mbacke. Ndigal loole ak wëllëre woowe ñoo nga koy mottali, di ko feddali fuñ toll, te di ko wax ne du daggi mukk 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 ci njaboot gi bu soobee Yàlla, incha Allah. Loolu lañ fas yéene, loolu la Sëriñ Cheikh Fall mii fas yéene, ñi ci njaboot taalibe yeeg doom yeeg sët yi ci ginnaawam yépp it loolu la ñuy ànd ak moom. Kon ñoo ngi sant sëriñ ba di ko ñaanal Yàlla, yal na ko fi Yàlla bàyyi mu jiite liggéey ba lu yàgg a yàgg te def ca lu kawe njortam. Waaw, def ca lu ca kenn mësta def, ndax Sëriñ Touba mbiram lu mujj ñëw rek ëpp la wéy. Kon yàlla na ko ca Yàlla may ndam. Sëriñ Cheikh Fall mii fi nekk it Yàlla teg ko fi, Yàlla dëgëral ko te sàmm ko, te nangul njaboot gi ñu topp ci ginnaawam ci kaw siraatal mustaqima ak ci taalibe gi nga xam ne moom la Serigne Touba jàngale ci barkeb Serigne Touba. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Niñ ko waxee woon ci njëlbeen ga rek, kaamil yi jàng nañ fi 100 kaamil ak 56. Te amuñu lu dul alxuraan ndax mooy lépp Serigne Touba. Xaside yi nga xam ne it amuñu lu dul moom, tuxfatu jàng nañ fi 1000 tuxfatu ak 500 ak ñetti nooru daare ni, lépp ñu def ko addiyee Sëriñ Mbàkke Kajoor, def ko addiyee Seex Aadama, def ko addiyee Seex Mabaabu ak képp koo xam ne nii bokkoon nañu nekk ak moom ci Sëriñ Touba. Waaw, kon loolu lañ mooy kàddu yi ñu ci doon sànni, di sant Yàlla bu baax, di dollee gërëmaat Sëriñ Touba yi, di ko dollee joxaat suñu bopp fu ñu toll. Waaw, njaboot gi yëpp di ko delloo joxaat seen bopp fu ñu toll. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaanal sëñ Cheikh Fall niñ ko waxee woon rek, di waxaati njaboot gi. Wolof ci boppam day wax ne ku fàttewul la la faloon doo folli ko. Waaw, ku fàttewul la la faloon doo folli ko. Te ñun Serigne Touba ñu fal. Lu ñu am àddina Serigne Touba la, lu ñu am àllaaxira, lu ñu fa am ëllëg it ci Serigne Touba rek lañ ko yaakaar. Te lu fa Serigne Touba amut bëgguñu ko, lu mu amut fii ci àddina it bëgguñu ko. Kon nag nañ fexe ba gën a jàppaat Serigne Touba moomu. Serigne Touba nag dafa am yoon wum nu tegoon. Ñun ñi nga xam ne ñoo askanoo ci ngéyeen, dafa am yoon wum nu tegoon. Lam waxoon Seex Aadama: haasa wa yaa aadamu yaa muriidu in kunta nuura rabbina turiidu fa dum xalaa hibaadati rahmaani. Waaw, loolu la waxoon Seex Aadama. Waaw, ne ko yow Aadama yaa muriidu. Kon Seex Aadama ñun gëm nañ ne Serigne Touba nangul na ko moom, ndax Serigne Touba rek ci moom lees di jàpp doonu murit, ku ko bàyyi doonatoo murit. Comme nag kum jàkkaarloo ne la yow murit bi, ne la nag boo bëggee ngërëmal Yàlla, bu fekkente ne leeruk sa borom rek moo la indi ci man, moom ngay sàkku si, fadum ala hibaadati rahmaani. Kon loolu ñun nañu xam ne sunu waajtaay, sunu njariñal tey ak àddina ak ëllëg, sunu jariñu ci Serigne Touba mooy sax ci jaamu Yàlla. Waaw, wala takun min habidi niswaani, te nag lu dul Yàlla rek na ko bàyyi. Loolu la digaloon Seex Aadama. Waaw, noonu la waxoon Seex Aadama. Te lam wax Seex Aadama nag moom la wax képp ku askanoo ci moom, moom la wax it képp koo xam ne nii moom nga jaarale sa digganteeg Serigne Touba. Waaw, delloo ko ci Yàlla, ne ko walus bi rabbika wa mil ilayhi wa taqihi wa takkilan alayhi. Waaw, kon Sëñ Touba moom génnewul Seex Aadama ci Yàlla benn yoon. Waaw, ba Seex Aadama ñëwee di fi wut si Yàlla it, ba mu ñëwee da koo delloo ci Yàlla ba àggale ko ca foo xam ne nii foogutoon ne nit dana fa àggale moroomum nitam. Waaw, walus bi rabbika wa mil ilayhi wa taqihi wa takkilan alayhi. Waaw, ñeent yooyu mu ko wax yëpp, lépp daf koo delloo ci sun borom. Mu indi Seex ma baabu rakkamaj mu jébbalu, mu ne ko alayka yaa ma baabu bimtisaali awaamiri rahmaani sil jalaali wa bijtinaa bi ma naha anhu abad in kunta mustaaxan ala nayli rasa fahlam bi anna bihi ma yunaalu manafiha daarini fii maa xaalu. Daal di koy wax ne ko na nga xam ne def li Yàlla digle ak bàyyi lim tere, yow sa njariñul àddina ak lu àllaaxira ci la nekk. Kon nag ñun ñi leen yaakaar te topp leen te askanoo ci ñoom, buñ demee buñ dee wut ci leneen ngërëmul Yàlla, wala ñuy wut ci leneen leeruk suñ borom, wala ñuy wut ci leneen njariñul àddina ak àllaaxira, dañuy sonn fuñ ko luñ ko wute duñ ko ca am, fuñ ko fa wute fudut ci Serigne Touba yi duñ ko am. Kon ñun nañ xam ne teg nañ ñu ci yoon woowu nag nañ fexe ba buñ ci teggi suñ bopp, nañ fexe it am fulla it ba bu ñu ci kenn teggi.
Waaw, ndax ci la Sëriñ Tuubaa tegoon sunu maam ya teg nu ca. Kon loolu nañ ci sax wax Seex ma baabu ne ko waxlam bi anna kulla fihlin yaxahu bi xulfi sunnatin fa laysa yanfahu. Jëf jum doon ak lum rëy rëy koo ko mën a jëfal ak lu jëf ja bari bari ak lum baax baax, bu jëf ja dëppoo wut ak sunna rek du jariñ dara. Fa laysa yanfahu. Ginnaaw lu dëppoo wut ak sunna du jariñ nag, farata waxi nopp. Kon ñun xam nañ xam ne sunu taalu bi nañ xam ne ci jaamu Yàlla lañu ko Sëriñ Tuubaa tënkal. Waaw, Sëriñ Tuubaa ñun sunu taalu bi ci jaamu Yàlla, def li Yàlla digle, bàyyi lim tere, ci la ñu Sëriñ Tuubaa tënk, ci la ñu yeew, ci la ñuy amee ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Kon loolu rek lañ doon dénk mbokk yi ci turu Sëriñ Cheikh Fall, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanalaat Sëriñ Moussa, yal na ko fi Yàlla bàyyi ay at yu baree baree bari ba lim bëgg a def mu def ko. Sëriñ Cheikh Fall mii yal na ko fi Yàlla bàyyi ay at yu baree baree bari ba lim bëgg a def lépp mu def ko. Kenn ku nekk ci ñoom def fi loo xam ne ña la fi jiitu woon yëpp defuñu ko, ndax Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألهان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأهل والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونبئنا قبل المنايا عن نوم الخفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث وأعته رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط وأسكنا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن، يا ذا الفضل والإحسان. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى روح شيخنا أحمد الخديم رضي الله تعالى عنه وأرضاه عنا، وإلى أرواح جميع أولاده وبناته، وإلى أرواح إخوته وأخواته وجميع مريديه ومريداته، آمين يا رب العالمين. وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا خاصة، وإخواننا وأصدقائنا وأساتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، واخذل من خذل المسلمين، واخذل من خذل المسلمين، آمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
آمين.
ربنا وسعت كل شيء ورحمة اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك وصلى الله ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
آمين. آمين. آمين.
ربنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
وأفوض أمري إلى الله.
آمين.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
آمين.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
آمين.
الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا.
اللهم
ربنا وسعت كل شيء رحمة فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك واتبعوا الجحيم.
آمين. آمين.
ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم.
اللهم آمين. اللهم آمين.
وقهم السيئات ومن تقي سيئات يومئذ فقد رحمته ذلك هو الفوز العظيم.
اللهم آمين.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وهب لنا بجاهه مغفرة وعصمة وارحمنا وانصرنا واسترنا بسترك الجميل يا ولي يا وكيل.
اللهم آمين. آمين.
وعافنا في ديننا ودنيانا واعصمنا من جميع المكاره الدنيا والآخرة.
آمين.
وهم جنابنا عن جميع الفتن والمحن وأصلح منا ما ظهر ما بطن كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا.
آمين.
يا ذا الملك والملكوت يا ذا العزة والجبروت يا من هو على كل يا رب العالمين.
آمين. آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بجميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اهد جميعنا الصراط المستقيم وبصحيح كلنا بلا سقم.
آمين.
لك خطابي يا قريب يا مجيب يا من بذاك من خير به.
آمين.
هب لي وللذين حتى له بي عودا به لخير مطلق.
آمين.
إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمعين. دللتنا بك عليك يا رقيب يا من به نهض كل نقيب. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى بيخبطنا من قبلنا والطف بنا وخونا وكلنا وهب لنا حسن الختام.
آمين. آمين.
ربنا وصل على النبي وسلم واقض حاجة كل مسلم.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين.
Jéggal ak yërmande.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu suñu kilifa yi toog, Cheikh Mahamadul Amin, Cheikh Mahamadul Basir, ak ci mboolem tu njabootu Sëriñ Habibu gépp, di leen jottali kàdduy cant ci seen ndigal. Sëriñ bi li mu wax doy na sëkk ay wax, xanaa dañ koy sawa, waaye doy na sëkk muy lu ëpp yaakaar lii ñu nekkoon di ko def amut, muy téere sunu borom bi, jàng alxuraan ak jàng xasida sëriñ bi, lenn lu ko ëpp yaakaar amut. Te ku yàlla dimbali ba nga nekk ci, war ngaa sant yàlla bu baax a baax, rawatina fi jamono toll.
Kon ñuy sant Yàlla di wax alhamdulilah rabbil alamin ci tawfeex ak i ndimbal yi nga xam ne sunu borom defal nañu ko. Ginnaaw bu mu nu defee ay doomu aadama waaye def nu ay jullit, boole nu ak Sëriñ Tuubaa, di ay cant yoo xam ne genn gu ci aw làmmiñ mën a tudd amut ba jot dayab lan nu defal, waaye ñuy feeñal cant gi. Kon di sant bu baax a baax, di yëkkati kàddu cant jëme ko ci ñi nga xam ne ñoo doon liggéey liggéey bi. Sëriñ bi nee na jaageen jëf, jaajëf, dañoo gàtt, kàddu gàtt la waaye ku jëfut du ko dégg. Kon jaageen jëf ci liggéey bi nga xam ne yendu nañ ko fee liggéey te di ko liggéeyal sunu kilifa yu baax ya. Di bis bi nga xam ne mooy bis bi baaxoo daje Mbàkke Kajoor, di bisum ñeenti fan ci weeru Korite gi daa ko fa def. Ah, Yàlla dogal na ren jii lim dajal ñëpp gis nañ ko, ñëpp xam nañ ko. Ngànt li am ba tax ñu di ko defee fii, sëriñ bi joxe woon ndigal kenn ku ne defee ko fa mu nekk, nu ko doon defee fii ci daara sëriñ Habibu ji nga xam ne Yàlla dogal na bis bi ci moom la sosoo woon, moo ko sosoon ngir Yàlla rek taxoon nag jëmmi Sëriñ Tuubaa ak fàttaliku ci ñëw sëriñ bi gi mu ñëwoon Mbàkke Kajoor. Waaye mu mel ne nag bi ci gàllankoor amee it nii ñu ko defee rek mooy ni mu ko bëggee woon, mooy daje jàng alxuraan, jàng xasida, def ay berne. Mbàkke Kajoor loolu rek la fa daan woote. Kon képp ku am ngàntul dem foofa it te defe ko fii noonu mu ko santaane, yaa ku ko defee foofa rek ñooyam, ndax lii rek la ci bëggoon. Kon kilifa yi nee na jaageen jëf, ñu ngi leen sant bu baax a baax, di ñaan jëf ji Yàlla na ko suñu borom nangu te yéegal ko ci jëf yam gën a gërëm ci barkeb sëriñ bi. Yàlla nañ ci dajeeg ndimbalul Yàlla, dajeeg tawfeex sëriñ bi, te it nu yàgg ko def lool. Gàllankoor yi nga xam ne moo xew ci jamono ba tax li am it, ñu ngi ñaan suñu borom mu teggi ko ci coobareem ak kàttanam, ndax lépp mooma, te bu ko sañoon sañ na ko, mën na ko, bu ko neexee tey tey lépp jeex. Kon nag ñi ngi koy ñaan moom mi nga xam ne moo ko fi wàccee, Yàlla na ko fi jëlee ci barkeb Sëriñ Tuubaa, te defal nu jàmm ak xéewal, saxal nu ci ak jub, saxal nu ci jaamu Yàlla gu sell te wér te dëggu, tem nangul nu ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi nee na jaageen jëf, nañ gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ci lu baax, te xam ne kat lu baax dong mooy li am njariñ, te day gën a jafe ci jamono ju ne, rawatina suñ jamono yii. Kon sëñ bi nee na mi ngi soññ ñëpp ñu gën a farluwaat ci takk sunuy laxasaay te jëm ci lu baax, rawatina ci téere bi Yàlla bi nga xam ne lenn lu ko ëpp solo ci kaw su amut. Te noonu lislaam yi taxaw temm ci faagaagal ko, jéem ko fee jële, waaye noonu ñi nga xam ne Yàlla sédd nañu ko, nan ci gën a yokk sunu farlu ak sunu itte, ba yàqkat yi nga xam ne dara soxalu leen lu dul yàq lislaam ak jéem fee jële téere bi, lu mu leen jaral ci yàq rek nun ñi ko bëgg a saxal nanu jaral lu ko ëpp, te kon du nu ëpp doole ndax Yàlla nuy jàppale. Kon sëñ bi nee na nañ ci gën a farlu bu baax, gën cee def suñ itte, gën cee def suñ jom, gën cee def suñu taxawaay, ba fépp foo xam ne suñ kilifa yu baax yi àggale woon nañ ko fa rek, suñ borom mii de taw feexale taw feexalu ba suñuy loxo weesale ko ci barkeb sëriñ bi. Mi ngi leen sant bu baax te di leen soññ ci lu baax, mooy li am solo tey, mooy li am solo ëllëg. Jaageen jëf, Yàlla nañ ko teewaat na gën déwén te gën jaa rafetuk teewin, te luñ ci def rek ñu nangul nu ko te fulal nu ko te dencal nu ko fu yàq agut ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki julli yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi ci turu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Serigne Mbacke Kajoor. Nuyoo boobu ak cant gi mi ngi koy jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikhul Khadim te jiite mboolem ko aju ci sëriñ bi. Cheikh Mahamadul Moustapha nee na cant googu ak ñaan gi mi ngi koy tàmbalee ci Cheikh Mahamadul Mountakha ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp ak mboolem taalibe sëriñ bi, rawatina nag njaboot gi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Mbacke Kajoor te moom mu nekk ca bopp ba. Nee na mi ngi sant njabootu Serigne Mbacke Kajoor gépp ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ànd nañ ko ak moom ci màggal gi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku seen maam ji tedd ji Serigne Mbacke Kajoor, te ànd koog mboolem sëti Sëñ Mbacke Kajoor yëpp, te ànd koog mboolem it taalibe Sëñ Mbacke Kajoor yëpp. Nee na bis bi sant na ci Yàlla bu baax a baax, mi ngi leen sant bu baax a baax ci taxawaay bi, ci ni ngeen ko defee, ndax màggal ngeen ko ci sunna, ci li jamono laaj, te xam ngeen ne ni mu ko bëggee woon amee na ko ni, ndax ñaane Sëñ Mbacke Kajoor la ci jublu woon ak fàttaliku Sëñ Mbacke Kajoor. Day mel ne am na ci lu kawe njortam noo xam ne sax day mel ne daawu ko ci am, ndax li nga xam ne moom la mbokk yi teewlu ci wàllu jàngum kaamil, ci wàllu jàng xasiida, ci fàttaliku Sëñ Mbàkke Kajoor, nee na moom loolu kawe na njortam lool. Mi ngi leen di sant bu baax a baax. Mel na ni daal màggal gii nii ñu ko def wuutalewu ko ak nañ ko daan defee, ndax njaboot gi ku ci nekk.
Fa nga nekk fàttali nga fa sëñ Mbàkke Kajoor ci wàllu alxuraan, ci wàllu xasida. Nee na ci këram gi sax am na ci ñoo xam ne fii la ñuy yendu di jàng kaamil ak fàttali ko sëñ Mbàkke Kajoor. Noonu lañ ko defee ci daara Sëriñ Abibu, ña nekk Mbàkke Kajoor it noonu lañ ko defee, ndax moom mii sax foofu la yendu ànd ko mbokki taalibe yi ak ñenn ci njabootu sëñ Mbàkke Kajoor ga, ndax daje bi jamono moo ko laajul. Waaye nee na mi ngi ci sant bu baax a baax. Fii nga xam ne li nga xam ne moom lañ jàng ci kaamil li fi daje rek mat na 300 kaamil ak 13. Yaakaar naa loolu du lim bu ndaw ci alxuraan, ak alxuraan benn aaya rek mën na lu nekk. Ku ci jàng na 313, yaakaar naa màggal googu màggal gëneetu koo neex, gëneetu koo rëy, te it xolam sedd na ci baax a baax. Te nag loolu mooy lim bi nga xam ne moom la mbokk yi ko doon dajale jot. Waaye mbokk yi nga xam ne ñoo doon jàng ci sëti sëñ Mbàkke Kajoor yi, ñu ci ëpp jàng nañ ci seeni kër, ñu ci ëpp sasoo nañ ay kaamil, ndax njabootu sëñ Mbàkke Kajoor ku tudd alxuraan sa xel dem ci sëñ Mbàkke Kajoor, ku tudd alxuraan sa xel dem ci njabootu sëñ Mbàkke Kajoor. Ak lim bi nga xam ne moo fi nekk di 600 kaamil ak 52, yaakaar naa ci biir koor gi jàngal nañ ko def ko addiyee sëñ Mbàkke Kajoor, lu bokkut ak lii nga xam ne moom la ñuy jàng. Loolu nag day tegtale ne kon màggal gi lépp alxuraan la, tanzimuhu bi sunna ja sëñ Tuubaa doon wax, def nañ ko màggalu sëñ Mbàkke Kajoor. Kon Cheikh Mahamadul Moustapha nee na mi ngi sant njaboot gi bu baax a baax ci taxawaay boobu nga xam ne ñëpp xam nañ ne sëñ Mbàkke Kajoor seen maam la, jox nañ ko yitte jooju. Ñi nga xam ne ñooy taalibe it sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, ndax ñoom it kenn mënu leen ci liggéey bi, kenn mënu leen ci sëñ Mbàkke Kajoor. Kon sëñ bi nee na mi ngi sant bu baax a baax njaboot gi, di sant taalibe yi, di sant mboolem yoonu murit. Ñi nga xam ne mooy njabootu sëñ Adama Gueye it sëñ bi nee na mi ngi leen di sant ci taxawaay bi, ndax ñoom ñoo ñoom benn lañu, duñu ñaar, ndax lépp lu ñuy ànd it ñoo sëñ bi ñoo koy ànd, te lépp lu ñuy def it danañ ci diisoo ak sëñ Moustapha. Cheikh Mahamadul Moustapha nee na loolu mi ngi leen ci sant bu baax a baax, te it njabootu sëñ Mbàkke Kajoor gépp it ñu ngi leen di sant ci taxawaay boobu. Kon loolu moo nekkoon kàddu Cheikh Mahamadul Moustapha, kàddu sant la, sant nag lu mu gudd gudd sant lay doon, kontaan te ne mënta paase kontaan. Cheikh Mahamadul Moustapha nee na kontaan na ci ñëpp, yàlla na yàlla guddal fanam te eggale liggéeyam ak yéene ji nga xam ne moom la yéene woon am ci liggéeyal Cheikh sëñ Mbàkke Kajoor, te ànd ko mboolem njabootu sëñ Mbàkke Kajoor gi. Ñi nga xam ne ñoo ko doon jël si it ci bëccëg ba tey, sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax ji Al Mouride TV ak Al Mouride Info ak mboolem ñi nga xam ne it ñoo koy bàyyi xel ñëpp, seen taxawaay ak seen personnel bi ñëw ak ñi nga xam ne ñoo ne seen ginnaaw te ñëwuñu. Sëñ bi nee na sant na leen bu baax a baax, gërëm leen ci yitte ji nga xam ne jox ngeen ko bis bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ñu tàllal loxo yi rek, sëñ bi daal def ñaan.